Minallahi bu tukkee ci Yàlla. Am na ne diine Ibrahima la doon jaamoo foofu, am nañu ne nu ko Yàlla yenki wala rek, lu Yàlla dugal ci xolam rek la mu doon jaamoo noonu, waaye xamutoon diine Ibrahima bu wér. Wakaana nekkoon na laa yaraa du gis, laa yaraa du gént, ruya gént, illaa jaa at ndara mu dikk mit la falaqi subhi di mel ne xarug suba. Wakaanat nekkoon na tilka ruya googee gént as-saadiqatu ga aji dëggu muqaddamaati wax yi di njëlbeen wax yu xabla muddatiha ci njëkk ab diiram sittat ashhurin 6 weer. Te xiila waxees na ne, waaw, xiila waxees na ne muddatuha ab diiram sittat ashhurin 6 weer la. Nee na sax njëkk Yàlla di ko tàmbalee wax yu daana def saa yu géntee lu mu gis ci nelaw rek bu xëyee ñu gis ko mu jàkkaarloo na mu ko gisee woon, na mu ko génte woon rek, ñu xëyee gis ko mu demee noonu. Ma ne kon loolu tàmbali feeñ waxi wax yu gi la. Am na loolu am na 6 weer, def na loolu mat loolu 6 weer ñu door ko tàmbalee wax yu. Falamma tamma ba matee la ñeel ko arbaxuuna 40 sanatan ci at, jaahu dikkal na ko Jibrilu Jibril bi nubuwati ci solo ga. Wa zalika loolu fi yawmil isnayni ci bisu altine la. Li sabaxa xashrata 47 xalat yoo xam ne wéy na min ramadaan ci ramadaan. Li sanati ñeel at ma alhaadiyati may aji benneel wal arwaxina ak 40 min milaadi yi ci juddoom. Fakaana nekk xumruhu dundam nga isaaka ba loolee arbaxina di 40 sanatan ci at xamariyat muy ko jóg weer wa sittata ashhurin ak 6 weer wa samaniyat ayaamin ak 8 fan. Wa zalika te loolu yuwaafiqu dana dëppoog saadisa augustus 6 fanu août sanata 610 miladiya wa huwa te moom booba bi xaari Hiraa nekk na ci xuntim Hiraa. Nee na am na 40 at Jibril dal rek door a dikk tàmbali ko sax wax wi gi. Nee na boobee ko Jibril njëkkee dikkal na mën nga jàpp ne bisu altine la woon tolloog 17 fan ci weeru koor. Waaw, fekk nag booba am na 40 ba dugg ca atum 41 ca weeru koor wa nag ca 17 ci la ko wax yu boobu tàmbalee feeñu. Nga xam ne boobu boo ko dee seet nga seet ay atam ci nattu weer wi, nattu weer wi mooy ni lislaam doxale. Xam nga ati lislaam yi ko topp ci doxu weer wi, atu tubaab bi moo topp ci doxu jant bi. Nee na boo toppee nag léegi ci ni ñu defee ci lislaam mooy topp weer wi te weer wi ñu sës ko ci weer wi, doxu weer wi. Kon ne mën nga ne boobu am na 40 at yu tegal 6 weer ak 8 fan. Boobu loolu la am 40 at yoo xam ne am na 6 weer ak 8 fan. Loolu nee na mi ngi war a tombeek 6 fan weeru ut ni mu la ko waxee woon léegi ci 610 ba toppee juddu Isa. Jaa dikk na fi saxiixil Buxaari ci saxiixil Buxaari xan Aïchata jële ci Aïcha radiyallahu anha ne annaha naka moom xaalat wax na lii. Am nañu ne lii net nañ ko ci Aïcha, mu ne nag saraab yi suuf na nee na xëy na Aïcha ba ko déggee ci yonante bi, waaye xam nga mu fekkee wutoon lii, fekkee wutoon xisa bi da ko mën net lii. Moo tax suuf mu naa inna Aïchata lam tudrik hadihi alqissata lakin az-zahira annaha samihat dhalika minhu sallallahu alayhi wa sallam li qawliha qaala fa axadani wa ghattani. An yonante bi nettali ci biir boo ko déggee te moom Aïcha ko wax, day mel ne kon Aïcha dafa jële ci yonante bi. Mu ne Aïcha nee na ci ak nettaleem ne awaluma aji jëkk loo xam ne bu di tàmbaleef na bii ci moom rasulullahi yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam min ruya mi ngi tàmbalee ci gént as-saalihati guy aji yiw bu aji dëggu fi naw ci nelaw. Neen lu yonante bi tàmbalee mbir yonante di ko feeñu mooy gént. Fa kaana nekkoon na laa yaraa du gis ruya gént du gént gént illaa jaa at ndara mu dikk misla falaqi subhi mel ne leerug suba. Lu masaa gént rek day am jàkkaarloo moom mu leer nañ. Suma xubbi wa topp sopp loof ilayhi jëme ci moom alxalaa wéet. Wa kaana nekkoon na yaxloo di wéet bi xaari xiraayin ci xuntim xiraa. Boo xoolee xiraa na mën na xiraa moom jabalun baynahu wa bayna makkata salaasatu amyaalin xalaa yasaari zaahibi ilaa minan. Booy jëm minan da lay féete càmmooñ, digganteem ak Màkka moom dañoo war naa mat 3 mil, mil la jege na kilomètre genn wàll. Fa yataxannasu tamuy jaamu fii ci moom. Wa huwa moom taxannus boo ko xamut ak taxabudu mooy jaamu al layaali guddi ya dawaatil xadadiya di waroomab lim xabla an yansaa ci njëkk muy dellu ilaa ahlihi jëm ci ñoñam.
Wa yatazawwadu te mu yóbbulu li zalika ngir loolu. Suma yarji'u topp dana dellu ila Xadijata jëm ci Xadija, fa yatazawwadu te mu yóbbulu li misliha ngir am kemamati. Xataa jaahu ba dikkal ko alxaqu wax yu ga, dëgg la waaye muy wax yu ga rek. Wax wate moom fii xaari Xiraa yi mi ngi nekk ci xuntum Xiraa. Nee na Yàlla da ko xéeroon ci wéet bi wax yu gi bëgg a dikk, mu daa wéet ci doj woowee nag, xam day waaj ngir bu ne mën faa nekk ay fan, guddeeg bëccëg ay fan, ko defee bu ñëwaatee dellusiwaat waajaata delluwaatati ba ni ko Yàlla dogale wax yu ga feeñu ko foofu ca doj woowu. Fa jaahu te dikkal ko almalaku malaaka ma, fa qaala te mu wax la ñeel ko ne iqra jàngal. Fa qaala mu ne ma ana déet man bi xaari in may aji jàng. Fa axasani te mu jàpp ma, yonente bay nettali. Fa xattani te mu mboq ma mboqum nacc, xataa balaxa ba jot nit ñi ci man aljahdu coono ba. Suma arsala ni topp mu boyal ma. Fa qaala mu waxaat mu ne iqra jàngal. Fa qultu ma ne ko ma ana déet man bi xaari in may aji jàng. Fa axasani te mu jàppaat ma. Fa xattani te mu mboq ma mboqum nacc ak taaniya te yoonu ñaareel wa, xataa balaxa ba jot nit ñi ci man aljahdu coono ba. Suma arsala ni topp mu boyalaat ma. Fa qaala nee na, fa qaala mu ne ma iqra jàngal. Fa qultu ma ne ko ma ana déet man bi xaari ma aji jàng. Fa axadani mu jàppati ma. Fa xattani te mu mboq ma mboqum nacc ak taalisata yoonu ñetteel. Suma arsalani topp mu boyal ma nag. Fa qaala te mu wax ne iqra jàngal bismi rabbika ci turu sa boroom allasi sa boroom bi nga xam ne xalaqa bind na, maanaam moo sàkk. Xalaqa bind na al insaana nit min alaqin ci lumbu deret. Iqra jàngal wa rabbuka sa boroom al akramu mooy gën a tedd. Waaw, nee na yonente bi moo nett li ne ba Jibril ñëwee daal la ma wax mooy ne ma jàngal, mu ne ko man mënumaa jàng. Mu daal muy mboq ba ma sonn, mu ne ma yalax ne ma jàngal. La ma waxoon ne ko man de mënumaa jàng. Def na ko ñett yoon, nee na bu ci nekk rek dana ma def noonu ba sonn, mu door maa def yalax. Ba ko ñetteel nag la ma door a wax li ma war a jàng. Ne ma nag iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra rabbukal akram. Farajaxate dellu biha ak laay yooyu Rasulullah yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, yarjufu dana lox fu aaduhu xolam. Fa daxalate mu dugg xalaa Xadijata ci Xadija binti Xuwaylid mi doomi Xuwaylid radiya Yàlla na doole gërëm allahu Yàlla xanaa walis ko. Fa qaala mu ne zammilooni muur leen ma, zammilooni muur leen ma. Fa zammiloohu te ñu muur ko xataa zahaba ba dem xan fu bàyyi ko ci moom araw tiit ma. Nee na ba ñëwee dafa doon lox ak si ci Xadija di wax naa sàng leen ma, sàng leen ma, sàng leen ma. Ñu sàng ko nag léegi ba mu xaw a dal. Fa qaala mu wax li Xadija te ñeel Xadija wa axbaraha te mu xibaar ko alxabara xibaar wa, ne ko laqad xashiitu ragal naa xalaa nafsi ci sama bopp. Maanaam dafa net li Xadija mbir mi ni mu demee, ne ko man nag yaakaar naa ne moom tiit naa ci sa bopp. Fa xaalat te wax Xadija, Xadija ne ko kallaa déedéet, wallaahi giñ naa ci Yàlla maa yuxzika bul gàcceel allahu Yàlla abadan mukk. Innaka naka yow la tasilu da nga jokk arrahima bokk ba, wa taxmilu te nga yenu alkalla gangal ba. Alkalla mën naa nekk nit ku diis ku naqaree àndal, mën naa nekk itam lu diis a diis a yenu moom mu yenu ko, amay alkalla. Wa taksibu te ngay fàggu alma adooma lañu ñàkk, wa taqri te ngay berndeel ak day fa gan la, wa tooyin te ngay dimbalee xalaa nawaay bil xaqi ci xew-xewi dëgg. Nee na bi ko ne tiit naa ci saa bopp, nee na mu ne ma ah yow de moom xam naa ne jër nga di sa bopp, ndax Yàlla moom du la gàcceel mukk, ndax lu baax li ngay def di jokku bokk lu kenn nga wute yenu mbaa ko kenn nga wute wéyaale nga wéyaale ko, loo xam ne kenn mënu ko am nga fexe ba ñu am ko, bu gan ñëwee nga berndeel ko, bu dara xewee nga taxaw ca tem, loolu xam naa ne Yàlla du la teg dara lu aay. Fan toloxatte boy mooy te départ bi ak moom Xadijatu Xadija xataa ata ba mu dikkal bii ak moom Waraqa tab ni Nawfa, Waraqa tab na Nawfalin Waraqa ibn Nawfal ibni Asad ibni Abdul Uzza ibna ammi Xadijata, ibna ammi Xadijata mi doomi baayu taxu Xadija. Wa kaana fekk na nekkoon na Imraan di ascam xat tanassara soo xam ne nasraanu na fil jaahiliyati ci jamonoy jaahil ga. Wa kaana te nekkoon yaktubu di bind alkitaaba téere ba alxabraaniya ba ko jóg xabraan. Fa yaktubu te muy bind minal injiili ci téere bi linjiil bil xabraaniyati ci langu xabraaniya.
Macha Allah soob Allah an yaktuba mu bind ko. Wa kaana fekk ne nekkoon nay cheikhan di ak góor kabiran gu aji mage xat xam yee goo xam ne gumba na. Nee na Xadija daal di ànd ak moom ñëw ba ci doomi baayam mi nga xam ne moo la ñuy wax Waraxa, te mu doon koo xam ne moom daa nekkoon ci diine yi nasaraan. Yàlla may na ko it nag mu daal mën a yor téere yi ndax dafa xamoon laa nga wax xabraniya ba mën caa bind mbindum xabraniya, ko defee day jël na ci Injiil di ko bind ci xabraniya. Xam nga Injiil moom mooy téere Isa alayhi salaam, waaye nag moom daana ci mën a bind ci kaw mu bind ci làngu xabraniya. Fekk na moom nag góor gu màggat la, dem na ba gumba sax booba. Fa qaalat te wax la ñeel ko Xadijatu Xadija ne ko yeb na xam mi yow sama doomi bàyyi tax isma déggal mi nit mi ax yi ko ci sa doomi mbokk mi. Xadija daa wax Waraxa ne ko déggal li sa doomi mbokk mi wax, fekk na Muhammad lay jublu ci doomi mbokk mi. Fa qaalat te wax lii ñeel ma Waraxatu Waraxa ne ma yeb na ax yow sama doomi mbokk mi maa waa tara ana loo gis. Fa axbarahu te xibaar ko rasulullah yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xabarama xabaarub la nga xam ne raa gis na ko. Fa xaalate wax la ñeel ko Waraxatu Waraxa ne ko haza lii de an naamuusu mooy malaaka ma nga xam ne nazala wàcce woon na ko allahu Yàlla ala Musa ci Musa. Yàlla tamit ak a neexoon man fiiha ci loolu jasaxan may gone. Laytani ak a neexoon man akoonu ma nekk xayyan di aji dund id yuxriju ko ba mu lay génne xaw ma ko soo nit. Waaw, maanaam bi yonante bi nettalee Waraxa li mu gis ci xunti ma ba wax ne ko loolee nga gis day mooy malaaka mu Yàlla daan yebal ci Muusa ak yonante yi mu leen di andil wax yu yow de ku Yàlla yónni ngay doon, xëy na noon naa Yàlla bàyyi ma fi ba fekkee ñu yónni la tamay gone ku am doole gu la mën a taxaw ku mën a ànd yow ci diine. Kon loolu day ak neexoon jamono bi soo nit di génne ma mu fekk muy dund. Fa xaalati wax rasulullah yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko awa muxrijiya ndax way génne lañu ma xum ñoom. Mu ne ko ndax daañu mos a génne ji? Xaala mu ne ko naam waaw. Lam yati mësta dikki rajulun waay xatt mukk bi mislima ji ëtte ci kenn ni nga dikke bi ci moom illaa moo diyee ndare bu noonanteef ak moom ndare bu noonoof ko. Wa in yudrik nit ndeem dana ma jot yow mu ko sa bis boobee an surka ma dimbale la nasran ndimbal mu azzaran lu luñ dëgëral. Waaye suma lam yenn chep topp saxut Waraxatu Waraxa an tuwufiya ba faateef ko wa fatarat yeex al wax yu wax yu ga yeex mooy téyewu. Neen dane ko daañu la mës a génne ndax li nga andi ko mës a andi ku ne daañu la noonu génne la. Waaye nag bis boobee day bu ma fekkee naa la dimbali lu ma mën. Waaye Yàlla mu dogal rek far Waraxa faatu te yonente bi ci wax yu boobu itam dafa toogaat diir bu yàgg te wax yu gisu ko ñëwut wax yu
Lee mu wax ne yaa laytanii fiihaa jadaha, fiihaa boobu damir bi boo xoolee saraa bi ci suuf nee na fii muddatin nubuwati ci diirub yonante gi, maanaam ak a neexoon Yàlla bàyyi ma fi ba bu la yónnee ma nekk fi te am doole di ndaw lu am doole ba taxaw la. Fiihaa boobu damir bi mi ngi dellu si ci an nubuwa, ne maanaam fii muddati nubuwa.
Awalu ma aji jëkki loo xam ne nasala wàcc na xale ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo Alquran ci Alquran iqra mooy iqra bismi rabbika jooju kama saxa ni ki wére zalika loole xan Aïcha te jëlee ci Aïcha waru ye net leef na it zalika loolu xan Abi Musa al Ashari jëlee ci Abi Musa al Ashari wa Hubayd ibn Humayr ak Hubayd ibn Humayr. Qaala an-Nawawi, Nawawi nee na woote moom loolu sababu mooy jublu allif ba nga xam ne xale yi nekk na ci moom aljamaahiru mbooloo ya mina salafi ca dawal ba wal xalafi ak wutaat ya. Salaf mooy ñu jiitu, xalaf mooy ñu topp seen gannaaw ñu wuutu. Dafa wax ne li njëkk wàcce moom ci alxuraan daal te moom daanaka loolu ñu bari moom ànd nañ ci, kenn nattable ko, kenn xamu ko nattable mu iqra bismi rabbika jooju ne mu ne nga ko dégg léegi ci net li wax. Yow Nawawi sax nee na loolu moom daanaka ñu njëkk ñi ñu mujj ñu maase nañ ci. Al salaf mën nga wax ñu njëkk ñi, al xalaf nga wax ko ñu mujj ñi rek moo la gën a noppal. An nabiyu yonante ba al muntazaru ba di buñ negandiku, yonante bañ doon séentu ci ay firnde yu bare bare. Ittafaxa dëppoona mu arrixool arabi ñuy xeñtu histoire ci arab yi Wa asxaabu siyari ak waroom siira yi, mooy ñi toppatoo siira, ne anna ahlul kitaabi naka ñooñ téere bi kaanu nekkoon nañu yantadiroona di neggandiku zuhuura nabiyin feeñuk ab yonante fi dalika zamaani ci joojee jamono. Wa kaanu te nekkoon nañu ya'lamuuna di xam aw saafahu ay meloom wa axwaalahu ak ay mbiram. Mbooleem ñi nga xam ne ñooy xeeñtu histoire ak ñi toppatoo siira yépp maase nañ ci ne ñi jàngan téere yi ci yooyu jamono ahlul kitaab yi al yahuud wa nasaara doon nañ séentu ne ab yonante ngi bëgg a feeñ, te it xamal nañ ci seeni téere yonante boobu nu war a mel ak lu ay mbiram. Min daalika bokk na ci loolu ne annahum naka ñoom zakaroo tuddoon nañu awalan ne annahu naka moom sabata sax na bil axbaari ci xibaar ya alqaribati aji jege min tawaatur ci tawaatur. Tawaatur mooy ña ko net li bare bari ba mën ñoo ko mënuñoo kompoo ci wax lu amut. Ne sax na ci xibaar yi nga xam ne daanaka àgg na ci tawaatur, bu fekkee àggu ci dëgg-dëgg jege na ko. Saxoon na ne ànd na shiqan naka jabar bi ñu wax shiq wa satihan ak satih kaana nekkoon na ñu kaaxi nay ni di ñaari jabar yu xubiraani ñoom danañu xibaar bi zuhuuri nabina ci feeñal sunu yonante Muhammad te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qabla zamani zuhurihi ci njëkk jamonoy feeñam. Nee na firnde ba ci njëkk mooy sax na ci xibaar yoo xam ne moom daanaka àgg na ci tawaatur, te mooy ña ko nett li bari nañ tegaloo teg goo xam ne mënuñoo kompaloo ci wax lu amut. Ñëpp maas nañ daanaka ci ne ñaari jabar yi ñu wax shiq ak satih ci jamono jaahil ga dañ daan wax ne ab yonante dina feeñ, mooy ñu daan jéem a xam kumpa ci ay jabar, dañ daan wax naa ab yonante dina feeñ, di ko wax ñu dégg. Benn baa ngoog. Taaniyan qissatu xalimata xisab xalima as-saadiyati mi ko jug Saad wa annaha ak naka moom kaanat nekkoon na taaridu di wan di gaaral muy wan rasulallah yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam alal yahoodi ci yahoodi kullama marra saa yu rombee biha ci moom jamaaxatun mbooloo minhum ci yahoodi wa tuhaddisuhum te mu leen di nettali bi sha'nihi ci mbiram. Fa kaanoo te nekkoon nañu yaxuddoona di ñaaxe di soññi xalaa qatlihi ci reyam fa tahrubu te muy daw minhum ci ñoom. Ñaareel bi mooy xisat Xalima. Xalima yi nekkan ki doon nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ne Musaa gis yahood yi da leen di wax ki muy nàmpal li wax ay jaar-jaaram ak i mbiram. Su ko defee ñoom dañ daan xam ci ni mu waxee dinaa xam ne kii mooy ki Yàlla yoon nar a yónni. Ko defee mu leen rey leen ko, rey leen ko, wax nañ ko ci gannaaw. Su ko defee moom mu fexe ba daw ak moom. Taalifan annahum naka ñoom ittafaxoo dëppoo nañu xalaa anna Baxira ci naka Baxira arrahiba mi ab labbe xarafa xamoon na ar rasul yonante bi bi alaamaatin ci ay mandarga fii ci moom. Wa qaala te mu wax li Abi Taalib ñi Abi Taalib ko irja dellul bi axiika ak sa doomu mbokk mi ilaa baladihi jëm ci dëkkam waxdar te nga wattandiku xale yi ci moom al yahuda yahudi fa wallahi giñ naa ci Yàlla la in ra'awhu buñ ko gisee wa xarafoo te ñu xam min ci moom maa xaraftu li ma xam la yabghannahu danañu ko sàkku charan ci ay fa innahu naka moom kaa in aji nekk la lahu ñeel ko sha'nun mbir azimun bi aji rëy fa atrix gaawal bii ak moom ilaa baladihi jëm ci dëkkam. Ba tey lii daanaka nee na maase woon nañ ci ne daanaka ñu gis ñëpp xam nañ ne Bahira moom ab labbe la woon boo xam ne moom gisee Muhammad mu gone ci la daal di xam màndarga yi nekk ci moom, moo ne kii ku Yàlla nar a woon ni la. Te net li woon xisa bi ci gannaaw moo waxaan sax bàyyam mu ndaw ne ko kii day dellu ak moom te wattu yahuud yi gis ko, ndax bu ko yahuud yi gisee ba xam ci moom li ma ci xam day duñ téye seen loxo, mooy luñ mën ci génne ko àdduna wala mën ci fexeel ko daañu ko def. Raawi fii siirat Ibni Hisham nekk na ci siirat Ibni Hisham faslun ak faslu an inzaari yahuudi walis xuppeek ay yahuud bi rasulillahi ci yonente bi Yàlla bi naqlan ci toxal xam riwaayat Ibni Ishaq jële ci nettali Ibni Ishaq fal yuraaja na dellu seeteef ko fi mawdihi ci bérébam na seetaateef ko fal yuraaja fi mawdihi waxat awrattuhu te rotal naa ko andiwoon naa ko fi hada kitaab ci biir téere. Nee na boo dee jàng siira Ibnu Hisham Am na ci dog bu mu doon nettalee bi yahuud yi daan waxee ne ab yonente nga feeñ di xupp ñu gëmul dara, mooy ñu jaamu xiram ak yooyu naa leen bi yonente boobu bu feeñee rek ñu ànd ak moom dal ci seen kaw. Loolu andi woon nañ ci ab faslu tudde ko sax inzaaru yahudin bi rasulillah. Mu ne mën ngaa dellu seetiwaat ko ci gannaaw ndax andi woon nañ ko ci gannaaw. Xaamisan qissatu Salmaan al-Farisi, qissatu Salmaan al-Farisi allazi mi nga xam ne aslama tuuboon na baxda an istadalla ci gannaaw ba mu tegtaloo ala rasulillahi ci yonente Yàlla bi bi alaamaatin ci ay màndarga kaana yoo xam ne nekkoon na yaarifuhaa di leen xam min arraahibi ci labbe ba ëllësi ba nga xam ne saxibahu àndoon naa moom axiran ci mucc. Ba tey nee na boo seetloo xisab si Salmaan ba nga xam ne moom kam mujj àndal ci labbe yi moo ko waxal ne ko man de gisuma ku ma la mën a yebal, waaye ak yonente bi mu feeñ wax ko béréb ba mu feeñ ni mu mel. Xam nga loolu ca la tegtaloo moom Salmaan ba dem ba Yàlla tombele ko moom. Wa qissatu islaami Salmaan, xisab tuubug Salmaan mashhuurat lu ñu siiwee la, wa madkuuratun te lu ñu tudd la fil masaadiri ci source yi. Source yi mooy ci taskati xibaar yi al mu'tabarati ya ñu xalam, mooy ñu considéré, mooy ñu nangu, allati ya nga xam ne yoo awalu dana sukkandiku xalayha ci ñoom al mu'arrixoona way xeeñ ñi histoire. Wala yumkinu te du jàpp ni an takoona mu nekk muxtalaqatan di lu ñu fent. Faqad rawaha net li na ko Ibnu Xabbaas xan lisaani Salmaan alfarisi yi jële ci làmmiñu Salmaan alfarisi yi nafsi yi jëmmi boppam. Wal qissatu te xisa ba mazkuurat lu ma tudd la fi haadal kitaabi ci benn téere aydan ba tey li ahamiyatiha ngir importance am, maanaam ngir ak am njëriñam. Dafa wax ne xisab tuub gi Salmaan tuub bu islaam moom lu siiw la, te fi nga xam ne fi la ñuy sukkandiku muy ay jëlukaayu xibaar, jëlukaayu xam-xam, te ñu xëy histoire di ci sukkandiku yépp tudd nañ ko, moom mënta nekk lu ñu fent. Ndax wax nañ la ne la Ibnu Abbas ci boppam moo nettalee ci làmmiñu Salmaan, mu nettali la sax nettali wa ci gannaaw boo delloo seetewaat ko. Saadisan islaamu Abdullah ibni Salaam ibn al-Haris, tuubub Abdullah ibni Salaam ibn al-Haris, moom yahuud la woon, mooy jàng tafsir moom da nga di gis lool aw turam. Fa innahu naka moom kaana nekkoon xabran di foore wala xibran di foore, xabran di foore xaalima ji aji xam. Xaala mu ne sami'tu déggoon naa bi rasulillahi ci yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wa xaraftu dama xam sifatahu meloom, wasmahu ak turam, wa zamanahu ak jamonoom, allati ja nga xam ne kun naa nekkoon nanu na tawakkafu di séentu feeñam loxo ñeel ko. Fa kuntu nekkoon naa musirran di aji nëbb li zalika ñeel loolee, saamitan te aji noppi alayhi ci moom, hatta qadima ba dikk rasulullahi yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam al madinata madina ila axiri ma xaala ba ci mujj lam wax mimma ci la nga xam ne foofu moom mazkuur lu ñu tudd lay doon fi hada kitaabi ci benn téere naqlan ci toxal an sirat ibni Hisaam jële ci sirat ibni Hisaam. Nee na Abdullah ibn Salaam moom foore yoor la boo xam ne mooy foore xam nañ ko. Mu ne nag moom ci boppam wax ne man de yonente bi moom naka jekk xaman naa aw meloom ak turam ak jamono ji war a feeñ ñu ngi séentu, dama ko daan nëbb rek, dama ko daan nëbb nag waxuma ci dara ba mu ñëw Madina, ñëwee Madina rek laa wëlbatiku toog. Dana net li sax xisa boobu soobee Yàlla daa ñëw ko doon ma nga ci kanam. Sabian kaanat nekkoon na alxarabu arab yi tasmahu di dégg min ahlil kitaabi ci ñoom téere bi wa min kuhaani ak ci jabar yi ne ànd nabiyan nag aw yonante yóbbu fi def na ko yónni fil xarabi ci arab yi ismuhu turam Muhammadun Muhammad lay doon. Fa sammaati tudde man ka nga xam ne balaxoo jot na ko zalika loolu minal arabi ci arab yi wala daxoo doomam Muhammadan Muhammad tamaxan ngir xemem fi nubuwati ci ay yonante. Waxa zakartu tuddoon naa fi kitaabi ci sama téere bi xew bi de asmaa baxdihim turi leen ci ñoom naqlan ci toxal xan tabaxaati ibni Saxdin jële ci tabaxaati ibni Saxdin kaatibil Waaqidi mooy secrétaire Waaqidi. Waaw, nee na xam nga ne arab yi moom naka jekk dañ daan déggee ci yahuud yi nasaraan yi jàng téere yi ak jabar yi jéem a xam kumpa, ñu wax ne yonante bi bëgg ñëw day ci arab lay doon te Muhammad lay tudd.
Loolu tax na ñenn ci arab yi dakkaafu di tudde seen doom Muhammad ndax bëgg rek seen doom boobu nekk aw yonante. Mu ne loolu sax jot naa la ko wax nee na ci gannaaw loolu te weesoon nañ ko waxal na ko. Taaminan maa jaa lu dikk fi saxiixil Buxaari yi ci saxiixil Buxaari fi baabi bat il wax yi ci buntu tàmbali wax yi min an na Waraqata na Nawfalin ci naka Waraqata na Nawfal zalika cheikha googee góor alxaalima kay ay xam bin nasraniyati ci diine nasraan wala fii tey ka nga xam ne kaana nekkoon na yaktubu di bind al injil injil bil xabraniyati ci làngu xabraan xaala waxoon na li rasulillahi ñu yonente Yàlla bi xiina xarabathu ci waxtu wa ko gaaralee xale ci moom Xadijatu Xadija bu ko haada lii an naamuusu mooy malaaka ma allasi ma nga xam ne nasala wàccoon na xalaa Muusa ci Muusa ila axiri ma qaala. Ba tey nee na bul fàtte ne dañ lay wax batul wax yi ñett li woon nañ la ba yonente bi gisee Jibril ca xuntima ñu wax ko Xadija ak la ca xew ba Xadija ànd ak moom ba ci Waraxa te Waraxa nekkoon xam-xam borom xam-xamu nasaraan Yàlla may ko sax mooy mu bind Linjiil ci langu xabraan dam ko wax ne ko loolee mu gis day mooy malaaka ma daa ñëw ci Musa. Ba tey beneen firnde ngokk. Taasian juróom-ñeenteel anna nabiya naka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lamma jama ba mu dajalee bani Qaynuqa bani maanaam giir Qaynuqa waxum te ñoom taa'ifatun ab kuréel lañ minal yahuudi ci yahuudi qaala waxoon lahum ñeel leen ne leen yaa ma'sharal yahuudi yéen mbooloom yahuud ihdaru wattandiku leen minallah ci Yàlla azza wa jalla te màgg mislama kem li nga xam ne nazala wàcc na bi Qurayshin ci Quraysh mina niqmati ci mbugal wa aslimu te ngeen tuub fa innakum naka yéen xad xaraftum xam ngeen ne ani naka man nabiyun ab yonent laa mursalun bu di yónni tey ji doona da ngeen fekk zalika loolu fii kitaabikum ci seenu téere wa fi ahdillahi ak ci kóllëre Yàlla ilaykum jëm ci yéen. Mu ne bokk na ci firnde yooyu yonent bi moom dajale woon na Bani Qaynuqa ay yahuud lañ ne leen yéen day war ngeen a moytu li dal Quraysh dal leen ñoo leen tuub bala leen loolu dal ndax yéen kat seenu ñàkk a tuub bu ñàkk xam ndax seen téere fekk ngeen ci yonent bi Yàlla yoon nu mën a nu war a mel ci xam ngeen ne man mii la. Kon loolu ba tey firnde la. Xaashiran kaana nekkoon na Xays ibnu Musibata Xays ibnu Musiba fil jaahiliyati jamono jaahil bi mu najjiman di aji xam biddiw mutafalsifan te aji topp falsafa maanaam philosophie waaxidan te aji dige bi mabxasi nabi ci yónni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa ataahu te mu dikkal ko fa qaala te mu wax la ñeel ko yaa Muhammad yow Muhammad maa kaxlatu kaxla fa qaala mu ne ko asamaa mooy asamaan. Qaala mu ne ko wa maa maxlatu maxla fa qaala mu ne ko ardu mooy suuf. Fa aamana mu gëm bi ci moom. Wa qaala mu ne laa yaxrifu du xam haazaa lii illaa nabiyyun dara ab yonante. Nee na ku ñu wax Xays ibnu Musiba jamono jaahil gi moom dafa nekkoon ku daan topp xam-xamu biddiw ak di jéem a topp xam-xamu falsafa mooy mbir yi muy jéem a xam sababam ak la koy waral. Nee na dafa daan topp loolu daana wax ne it ab yonante dina feeñ. Moom ne ba ñëwee ci yonante bi da ko laaj ne ko waaw kax la mooy lan? Mu ne ko mooy asamaan. Mu ne ko max la mooy lan? Mu ne ko mooy suuf. Mu ne ko loolu xam naa ne ab yonante dong moo koy xam. Dal di tuub. Fa xaala te wax Xaysun Xaysu fi zaalika ci loolee ci la Xaysu ne woon taabaatu topp naa diina Muhammadin diine Muhammad wa raditu te ma gërëm ko kulla rida gépp gërëm li amaanati ñeel sama kóolute wala diini ak ñeel sama diine. Dafa wax ne man de topp naa diine Muhammad ji te wóor na ma ne sama xol sedd na ci sama xol sedd na ci def ko diine wóolu naa ko bu baax. Maa siltu dañu ma woon amalu di ko yaakaar wa arqubu te may séentu waqtahu waxtoom te may fuglu waqtahu waxtoom. Wallahu te Yàlla qaddara dogal na ne annahu naka moom yahdiini dana ma gindi. Ax ni danaa jublu ibna Aminata doomi Amina al amina ka di ko ñu wóolu wa man tey ka nga xam ne arjo dina yaakaare bi ci moom ak taxalusa mucc min hadaabil hooni ci mbugalum doyadi mbugalum toroxte. Nee na loolu la wax daa wax ne naka jekk maa ngi doon séentu Yàlla yónni aw yonante xanaa Yàlla ne woon dana feeñ ba gindi ma. Ah man nag sant naa ndax doomu Aminata ji ñu wóolu mu ngi nii tey ci laa jàpp te ci laa yaakaare mucc ci mbugalum ëllëg. Fa kaana nekkoon na xawmu Xaysin nitu Xays ida wara doon dem dikk nañu xala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam Xaala mu wax lahum ñoo leen ne kayfa xabrukum naka la seen fóore ja. Mais ba yonante masaa gis ko bokk ci giir boobu xëy su bokk ñu wax na ana seen borom xam-xam bu mag ba. Kullu haasa lépp lii waxee réew aw lu dul moom yu ay dina dëgëral ne annahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañu yantaziroona di néggandiku nabiyan aw yonante yadharu ba dina feeñ fi daalika sawaani ci jooju jamono. Wala sa daalika te déet loolu bi mustaxrabin muy lu ñu tumurankeel maanaam muy lu ñu yéem. Fa innal bishaarata naka xibaaru mbégte ma bi ci loolu fa innal bishaarata naka xibaaru mbégte ma bi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xat waradat rot na fi Tawraat ci Tawraat wal injiil ak injiil. Waxat asbat naa te saxal nañ zalika loolu fi faslin ci ab dog saabixin bi aji jiitu min hada kitaab ci bila téere. Mustashhidiina mbir mu ñëwee sàkkoo seereloo bi ayaatin ci ay laaya minal kitaabi ci téere bi ak